Ñanku Njaay Faramaren, le golden boy, vraiment yàlla na Yàlla la fa la cat. Saa bu ma ndogoo ba pare dama lay seetaan, lépp lu nekkoon stress ci man nga wàcce ko. Maa ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal gudd fan ak carrière bu gudd, macha Allah. Tout en espérant dina la gis bientôt, xanaa bu yi passé ñu gisante, incha Allah. Liggéey bi rafet na, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax. Faramaren yëpp kontaan nañu, waaye Sénégal yëpp nag kontaan nañ, ndax yow Sénégal ñëpp la moom. Vraiment li ngay def neex na ñëpp, yàlla na Yàlla sàmm la. Dinañu gisee incha Allah. Ñanku Njaay tout court, bul def loolu. Ñanku Njaay Faramaren, le golden boy, vraiment yàlla na Yàlla la fa la cat. Saa bu ma ndogoo ba pare dama lay seetaan, lépp lu nekkoon stress ci man nga wàcce ko. Maa ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal gudd fan ak carrière bu gudd, macha Allah. Tout en espérant dina la gis bientôt, xanaa bu yi passé ñu gisante, incha Allah. Liggéey bi rafet na, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax. Faramaren yëpp kontaan nañu, waaye Sénégal yëpp nag kontaan nañ, ndax yow Sénégal ñëpp la moom. Vraiment li ngay def neex na ñëpp, yàlla na Yàlla sàmm la. Dinañu gisee incha Allah. Ñanku Njaay tout court, bul def loolu.